Ñu jàll ci ASER, ab agence la boo xam daal dafay yombal ab liggéeyam nag mooy yombal courant bi nga xam ni waa kaw ga war nañ cee jot. Ca noonu yi nag daal am ay journalistes yu ko waxal naka su dul noonu, maanaam sosal ko daal ni jëlee na marché bi ci société sénégalaise boobu nga xam ni moo ko gagné woon, jox ko ñi nga xam ni ñoom ñooy ñeneen ñoo xam ne ay espagnol lañ. Ca boobu nag démb la seqi jéegom dem ca Walfadjri weddi tuuma jooju. Ñu déglu ko te dellusiwaat.
Man dama egsi le 10 juillet 2024, moom laa def sama passation de service. Le contrat en question a été signé et approuvé par la DCMP le 23 février 2024. Alors le 22 mars 2024, demandé na à la DOTB, DODP, donc c'est la direction de l'ordonnancement des dépenses publiques, pour moom mu fay 20% pour l'avance de démarrage ak yeneen 20% au titre des dépenses engagées, donc 40%, soit plus de 36 milliards yi nga xam ne entreprise espagnole bi jot na ko ba pare avant may ñëw. Man bu ma ñëwee, lu ma def mooy renégocier le contrat qui me lie à AEE Power EPC, parce que la réalité, c'est que contrat bi ñun ak ñoom la. Contrat boobu noonu laa renégocier. Man nag lan lañ may reprocher? Dafa am problème bu am entre AEE Power Sénégal ak AEE Power Espagne. Lan mooy problème bi? Peut-être AEE Power Espagne nee na moom bu mu jotee avance de démarrage bi, ou en tout cas 40% yi ba pare, Seydou Kane dafa ñëw présenter ko trois factures. Première facture bi ne ko DGID la jógee, une facture de 900 millions de francs CFA, ne ko pour enregistrement contrat bi, donc 1% bi DGID. Defaat beneen ne ko, donc c'est même pas une facture, c'est une quittance, je veux dire. Beneen facture ne ko DCMP la jógee pour paiement expert bi nga xam ne moom moo évalué woon marché bi pour valider ko, pour ne les prix sont bons, ak beneen de 140 000 euros bu mu ne ARCOP la jógee. Alors AEE Power EPC Espagne def correspondance, envoyé ko DGID, def beneen envoyé ko DCMP, def la même chose envoyé ko ARCOP. DGID tontu naan c'est du faux, DCMP tontu naan c'est du faux, usage de faux. ARCOP rek moom moo tontu wut. Moom sur cette base là mu décidé ne résilier na le contrat qui le lie à AEE Power Sénégal. Man ñu ne ma non, dañ lay tënk parce que le 25 novembre 2023, ASER signé na un engagement tripartite avec AEE Power Sénégal ak AEE Power Espagne. Engagement boobu lu mu wax? Que AEE Power Espagne jël na AEE Power Sénégal comme mandataire prestataire pour la fourniture de poteau béton électrique. Loolu mooy engagement tripartite bi. Man ma accepté ne poteau métallique yi ñu njëkkoon def ci contrat bi nga xam signé woon nañ ko 2022, donc le contrat commercial, dinañ ko changer def ko poteau béton électrique et que AEE Power Sénégal moom mooy le mandataire prestataire. Yaa xayti ku ne xam na ne mandataire mën nga ko révoquer à tout moment.
Bien sûr.
AEE Power Espagne su décidé ne révoquer na le mandat bu mu joxoon AEE Power Sénégal, est-ce que man mën naa ko tere ne ko doo ko def? Beneen affaire, moo xool le contrat bi nga xam ne moom moo lié AEE Power Sénégal ak AEE Power Espagne, donc contrat de prestation de service pour la fourniture de poteau béton. Ci contrat boobu noonu, ma ne xaaral ma dem xool prix le poteau béton yi nga xam ne ñu ngi coûté ay 200 000 par exemple, ñu facturé ko ay plus de 1 million. Bu ma calculer juste en termes de surfacturation, il y avait plus de 15 milliards 300 millions de surfacturation ci marché bi nii.
Kan moo ko surfacturé?
Seydou Kane, donc AEE Power Sénégal. Mais man loolu nee naa sama yoon nekk ci ñoom ñaar. Mettre ma la pression ne ma par force dama war a wax AEE Power Espagne mu liggéey ak Seydou Kane. Ma ne ko man du lu may def, man lu may def mooy garantir que 50% entreprise sénégalaise moo koy def. Ñun bu ñu egsee ci direction ASER, fekk nañ contrat bi nga xam ne moom moo lié ASER en tant que autorité contractante ak AEE Power EPC, donc AEE Power Espagne en tant que titulaire du contrat, ñu signé ko ba pare. Il faut rappeler que dama egsi rek, ñu may naan il faut ñu def réunion de démarrage tout de suite pour commencer le projet. Man ma ne leen may leen ma temps moo càmbar contrat yëpp avant may def réunion de démarrage.
Voilà, mi ngi noonu. Xam naa waaja daa yëlëbati sànni ginnaaw. Ah bon, am na répétition Diouf. Ah, ñun de liñ dégg am na répétition. Ña ngay dégg ko, ma nga yuuxu ca ginnaaw de, waaye da ngaa yëlëb sànni. Waaye Assane, ñu dem ci li nga xam maanaam moom moo jiite kuréel gi. Jékki-jékki rek dégg ay journalistes def ay jàngat, au lieu que ñu def investigation, dem ci kuréel, dem foofu laajte, dem dem, mais daal jékki-jékki rek dégg fu nekk ñu naan jël nañ société bi, jël nañ marché bi jox ko beneen société, di ko sosal ko def. Yow tax na mu ñëwoon ci Walfadjri weddi mbir yi.
Da ko weddi.
Ah.
Da ko weddi.
Ñëwal bu dee weddiwu ko.
Man damay laaj rek ba xam weddi na dama.
Waa ñëwal, bisimilah. Kon ñëwal, ñoo déggee mbir mi kon.
Man dégg naa muy leeral rek si mbir yi biñ ko falee, bi mu jëlee ak ni muy liggéeyee contrat société nangam ak société nangam rek.
Waaw.
Mais dégguma fi mu ni journaliste yi li ñu wax du dëgg.
Waaw.
Tey journaliste yi loolu ñu wax, kii bi mu ñëwee li mu wane. Yaakaar nañ ni chinois yi rek ñoo ko war a mën a man, ndax chinois yi nag ak lu mën a xew.
Lu wane mooy chinois ñu ko espagnol, waxuñu ay chinois de, espagnol.
Espagne.
Yaa nga siin yow.
Yaa nga Chine de. Kii waxul ay chinois rek, yow diglu élément bi décoration. Kii tudd fi ay espagnol, ay chinois de.
Yow yaa fi tudd espagnol.
Espagnol laa, waxuma chinois de.
De.
Ay chinois moom tudd ko.
Yow espagnol ak chinois yi.
Waaye ñëwal léegi, ñëwal ci chinois yi léegi, chinois yi ñëwal. Léegi ñëwal.
Benn rek.
Waaye ñëwal.
Ñëpp benn ay espagnol ak ay chinois yi moom.
Waaw, bismillah.
Benn, mais espagnol yi lañ wax ni moom lañ jox liggéey bi. Espagnol yi lañ wax ni moom la jox liggéey bi léegi. Moom lañ wax wala?
Moom la kan wax?
Kii da nga ni journaliste yi loolu lañ wax.
Yow Assane, yow li ma sappoteeg li ma la tegal déggoo kon.
Li nga ma tegal moom li ma ci comprendre bëriwul.
Léegi li ma la sappoteel nag.
Waaw, li nga ma sapoteel moom dama ne ndax daa weddi ni journaliste yi li ñu wax.
Déet, yow li Kii bariwul ba pare nga ne kii weddiwul li journaliste yi wax.
Waaw, damaa déggut fu mu ne li journal yi wax du dëgg, dégguma fu mu ko weddee. Léegi nag moom liñ koy ñaax rek mooy ndax biñ ñëwee wax dëgg Yàlla li ma dégg ci moom xel dal na. Ndax ni ma dégg ci moom, dégg naa ñu ne am na contrat yoo xam ne tey jii bu fekkee ni dañ ne woon 30 lañ koy defaree, bi ñu ñëwee wàññi na ko ba 20, te am na lu ëpp la fanweeree doon def. Bu fekkee ni dañ ne woon 30 yi dañ koy def, danañ si defar 30 dëkk. Moom bi mu ñëwee 20 la def te am na 40 dëkk. C'est liñ wax ni loolu la def. Kooku nag mënuñu lu dul ñaanal ko si rek bu baax a baax a baax, mu fexe dëkk kaw yépp am courant, ndax am na dëkk kaw yoo xamante ni ba léegi nii dañuy war seeni fas di chargé ji si ab dëkk téléphone.
Chargé mooy lan?
Chargé ji téléphone.
Ah, war sa fas dem chargé ji.
Waaw.
Bu feesee nga ñëwaat.
Nga feesee nga ñëwaat. Am na ñoo xam ne dañuy yóbbante ji, yóbbante. Boo demee nga fay ñu chargé la. Nga ñëwaat.
Même am naa ñuy teg groupe ci dëkk.
Waaw.
Di chargé ñu lay fay.
Voilà, am na ñoo xam ne groupe la ñuy yor, am na ñoo xam ne ay salaire la ñuy yor. Léegi nag bu ñëwee yitte ji nga xamante ni moom lañ ko dénk loola, gouvernement bi ne ko ñii kat fi courant bi àggul fexeel mu àgg fa. Kooku dañ koy remercier, fexe fépp foo xamante ni dëkku kaw la mu jot ci courant boobu yi nam sa war a jotee. Te bu ko defee bu noppee ñu dugg Touba, problème courant bu fa am jéem ko régler, ndax courant Touba moom problème yi yëpp maa ngi koy dégg, doxu ñaxtu yeeg. Am na problème boo xamante ni daal maa ngi ñaan ministre bi yore wàllum courant bi na fa dem lijjanti ko, ndax mett na trop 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 si koo xam ne da ngay def demande pour war a jot courant. Voilà, am na problème bu fa ne, nañ dem lijjanti ji ko.
Fan?
Touba. Ab société boo xam ne moo fa yor courant boo xam ne boo ñëwee dañ naa dem fa, te boo fa demee am na ay jafe-jafe. Gis naa ñuy doxu ñaxtu, ñun ñi indil nañ ma fi.
Société bu yor Touba courant.
Waaw, Touba xaw ma nan la tuddati, dama ko kii.
Kon Touba ñaata société fa ne?
Moo comme ça tey jii yow boo demoon tey di tabax sa kër ba pare nga bëgg courant, nga wokk la installé, bu ñu ñëwee dañ naan la installation bi baaxut, joxeel 30,000.
Ah, Cosiel ngay wax.
Waaw.
Ñoom ñooy Cosiel la.
Boo joxee 30,000 ñun la dina ñëw te doo si jot, doo jot si courant bi.
Non, Cosiel loolu du seen liggéey de. Cosiel dañuy xool branchement bi, est-ce que Assane kat waa ji lim la branché baax na, est-ce que courant am na sécurité pour dugg fi, ñu daal lay valider nga dem jëli sa compteur.
Waaw, ñee nag nee dañ lay fayloo.
Cosiel joxewuñ courant yaakaar
Nee nañu dañ lay fayloo ba pare. Ni boo fayee ba pare ñun la courant bi dana ñëw te du ñëw. Am nañ ay jafe-jafe daal yu metti léegi nag.
Ab société la bu ne Touba.
Touba la ne.
Ah bon?
Waaw, ñàkk koo.
Xanaa du Sénélec?
Non, Sénélec la, mais dafa am ay bànqaas ci biir. Dafa am ñuñ ko jox. Xam naa boo xoolee commentaire yi.
Ma xool commentaire.
Danañ la wax, waaw, danañ la wax ni.
Mais mënoo ma ko wax directement.
Non, su ma ko xamoon kay dama ko jekku, dama ko jékkuwul.
Ah, jékkoo.
Jékkuwuma ko.
Xam naa ne lu mu romb rek dajeek moom la.
Waaw.
Di ci nërëm nërëm yi.
Waaw.
Te xamut lan la.
Waaw.
Del wax loo jekku.
Waaw, déet, man kay man dëgg naa, waaw, man bañu ma.
Waaw, léegi commentaire maa ngi xool, mais man gis.
Waaw, da nga ko gis, demal si hélas
Del wax loo jekku.
Nga ne damay dañ.
Man daal Cosiel gi ma fi tudd laa di gis ñu ko fi te Cosiel du joxe courant, day dem.
Romb vidéo yenu ko.
Ma ne ña nga leen di teg problème. Non, man mi am na ñoo xam ne ñëw nañ si man ba wax ma ko sax.
Kii ne ñii ne Cosiel lay wax te Cosiel loolu Cosiel du joxe courant.
Waaw, ñu ngi sonal nañ leen de, ñoom yónni nañ ma fi éléments yi, mais dama ko digloo gut carrément.
Élément la wala da nga koo dund?
Non, ñoom ñoo ko dund ñëw wax ma ko. Am na ñoo xam ne dañ may jël si suuf ni ma dimbali leen ñu si lii, waxal leen ñu si lii. Mais damaa ko bëgg a jekku.
Soo ma ko joxee après man dinaa xam lan la.
Waaw, boo ko jekkoo nga man ñu mën koo teg sax élément ñu mën cee bàyyi xel.
Mais yu mel noonu boo ko jékku mesere da ngaa war a
Ñooñu lu leen teree dajaloo ñu waxal.
Doxu ñaxtu nañ, gisoo ñu takk ay sagar ak yëpp.
Fan la?
Touba.
Élément yi li tax joxoo ma ko?
Doxu ñaxtu nañ marché, même marché Ocass sax defoon nañ fa benn doxu ñaxtu bu rëy. Waaw, sonn nañ ci courant bi de. Waaw.
Ab société bu fa nekk la.
Bu leen sonal lool.
Ah bon? Mais société de butigu mbagg.
Da ngay jox hélas nga continuer di xool commentaire yi, dinañ la ko leeral la.
Non, fii daal Cosiel laa gis ñu ko
Mais dana am ku jël temps am leeral la ko commentaire bu leer nañ.
Te yow mi ko indi ba doon.
Waaw, xam nga lii kenn musu koo gis.
Yow mi indi débat bi, yow mënoo koo leeral.
Waaw.
Léegi jafandu ci commentaire yi.
Kay toog di seetaan moo koy leeral. Dañu bëgg daa yomb, dañuy bëgg toog di seetaan rek.
Nañuy leeralaale.
Ba pare waaw, kii mi ngi wax ci Cosiel te Cosiel itam dépôt bi defe naa 10 000 francs la suma juumul.
10 000.
Waaw, ñu ñëw xool sa branchement affaire yi après bu ñu validé.
Ñoom nag nee 150 000 la.
150 000.
Waaw.
Ah.
Metti na de. Jox hélas.
Baax na.
Njóogu.
Ah, sa xibaar boobu kay doy na.
Ah, xibaaru Asana de.
Xamaguma ci lu bari.
Waaw.
Sab xibaar a dem mesere.
Maag commentaire yi.
Yaa
ñii commentaire ñoo ko bokk.
Alaaji, noo gisee directeur bi wax na fi ne sous-facturation boo xam ni am na ay contrat yoo xam ni fa la ko fekk. Defe naa ni ñëw na ci lu tolloog 30 yu teg ci ay milliards. Kon daf mel ni am na ngaj ak caay-caay goo xam ni fekk na fa. Ginnaaw bi ko journaliste yi nag sosalee moom débat bi lii la wax ci Walfadjri démb.
Waaw, boo seetee dossier bi, directeur bi boo génnam bi mu def ni génn bu am solo la, parce que boo seetee da lay wóor ne la, xam nga fan yi passé maa ngi gis ay chroniqueurs yu toog mel ni luy chronique te fekk ne dañ leen a jox dossier. Ñi leen ko jox, c'est sûr que ni da nga doon xam nga prince yi booy seetaan da ngay seetaan léegi di gis yëf yi, di xam comprendre di yëf yi demee. Des fois dañuy yëkkati ab dossier teg ko ci sa loxo. Dossier boobu mu am nu mu demee, nga ñëw toog mel ni yow kuy défendre yëf yi te fekk ne dafa am lu nekk ci suuf yoo xamante ne bi moom ngay maanaam liggéey la. Loolu nag sénégalais yi dañu ko dañu dañ dañ dafa am ñoo chroniqueurs yu bari yoo xamante bi ñu ngi toog ci plateau yi. Façon dossier yooyu la ñuy toogaale.
Ok.
Moo tax parfois damay wax ni ñiy déglu il faut que ñuy teey tuuti ci kii wax kan la ak lan lay wax. Parce que am na ñoo xamante ni bi daanaka ay courtier lañ. Ñu dem jëli ji ab kii di ñëw di toogaale ak moom ci plateau yi. Mel ni comme si lu ci seen nekk, mel ni kuy wax wax joo xam ne ki fekk dañ leen a jox dafa am yoo xamante ni dafa nekk ci suuf. Gis nga dossier bii ni ñu ko présenté, dañ ñu wax nañu dafa am société sénégalaise boo xam ne daf doon liggéey ak benn société espagnole. Yaa ngi dégg? Ñu ne sénégalaise boo xamante ni bii vraiment nekk na jàmbaar et cetera, def li mu war a def yépp ba waroon na ba signé ak état bi. Bi ñu signé ba xaatim ba pare, moom mu ànd ak société espagnole bi pour ñu liggéey ko. Léegi jafe-jafe am, élection daa dee am, ñii nguur gi soppeeku. Bi nguur gi soppeekoo, ñii biñ ñëwee ñu ne ñu jël loolu nga xamante ne bi moom la sénégalais yi li gars yi di wax laa la, ñu jël li nga xam ne moom la sénégalais yi, dossier bi nga xamante ne bi moom la sénégalais bi doon loolu, ñu fuqat ci ko ci sénégalais bi jox ko espagnol ba. Gis nga wax ji ni mu ñaawee.
Waaw.
Ñu jëlee ko ci sénégalais ba jox ko espagnol ba.
jox ko Si si.
Xam nga loolu bu ñu la ko waxee dafa ñaaw trop, da nga naan mais nan la loolu mënee ne. Léegi ñu ñëw ci li ñu négocier woon ak espagnol bi. Ñoom sénégalais bi. Waxoon nañ ni xam nga tey démb bind nañ ne 1500 villages yoo xamante ni bi waroon nañ ko taal, waroon nañ fa yóbbu courant 1500. Mais duñ la wax lan la directeur ASER bi renégocier, duñ la ko wax de, dañ lay wax la woon rek daal di yem foofu. Daal di la 1500 yi.
Waaw.
Village yoo xam ni waroon na ko expliquer, ñu fuqar ci ko ci sénégalais ba dem jox ko espagnol. Gis nga loolu ni loolu mooy xibaar. Loolu xibaar la.
Wallaay du
Loolu manipulation la, comprendre nga. Loolu mooy mbir mi de. Mais dañ la war a wax lan moo tax ñu jëlee ko ci sénégalais bi. Kii xam nga ñaata la def? 1740 villages.
Wallaay.
Donc lëkkale amoon dooleeku na 240 village yoo xamante ni bii mbir mi war na faa yegg. Loolu la directeur ASER bi renégocier. Yaa ngi dégg? Ba noppi nag jalgati ga amoon ci yenn yi nga xam ne mi moom la la doon expliquer nii, maanaam li ñu facturé yenn yi, yenn poto yi nga xam ne ay 200 000 la war a jar, ñu def ko 1 million. Yooyu yëpp caay-caay googu ñu ci laloon yëpp mu rocc ko.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Si.
Donc loolu nag lañ lay dut wax. Di manipuler ki nga xam ni moom dafa toog rek jékki-jékki rek mbir mi dal ci kaw ne ñu ne benn sénégalais lañ fuqat ci te waroon naa def 1500 yi kii, ñu ne ah sénégalais boobu jàmbaar la, kooku lu tax ñu koy nangu? Ah ñoom Diomaye ak Sonko ñuy liggéey ñii li ñuy def ni baaxul ba noppi fuqat ci ko ci sénégalais, mais nañ la wax lu tax ñu fuqat ci ko ci moom. Comprendre Donc nañu xam ni yu mel noonu nag mën na am yu bari yu xamante ni bi dina am, parce que dafa am ay contrat yoo xamante ni bii tey da nga ko doon jox say waay ñu am luñ ciy am.
Si.
Te loolu ñii buñ ko bëggee jubbanti faw yu mel noonu ngeen koy faral di gisaat ci yëf yi.
Ci yëf yi, dëgg la.
Maanaam lii mën na répété waat ci yeneen kii bu yoboo bu mu bett sénégalais yi.
Waaw, parce que ñi fi nekkoon dañ daan def lu leen neex lañ daan doxalee yëf yi.
Waaye lu Nekk surfacturation yi di mel ni tulleeg màlle.
Yaa ngi dégg? Te nag fi mu toll nii nag Ah?
Ma ni surfacturation yi di mel ni tulleeg
Lu ne lañ doon def. Léegi nag jub jubal jubbanti boobu nag day dindi loolu. Loolu mooy ñi nga xam ne bii xaalis Assane ñoo daan lijjanti di am alal ci bu nit ñi. Loolu la rek. Loolu nag ngay roppi. Boo ko dindee nag dina am ñaan ay te ñooñu xam nañ yoonu manipuler bi. Moo tax boo jekkee jekki rek dégg presse bi di ci ŋaang di ci wax, c'est parce que am na fu ñuy jaar pour jéem a def yenn yi quoi.
Waaw.
Comprendre? Donc bu mënuñu nax nit ñi quoi. Nañ bàyyi di jéem a naxaate.
D'accord.
En tout cas ñi ngi féliciter directeur bi ci lii nga xamante ne bi def na ko. Di wax ñeneen ñëpp nañu am courage def lu ni mel. Maanaam càmbar képp koo xam ne jàpp nañ ni sénégalais bii dafa bëgg a ñëw ngir dundee réew mi, ñu fuqar ci ko ci loxoom. Comprendre nga? Te xam ni bu dee keneen moo ko mën a def ñu ngi ko. Lu tax mënuñoo ranger wu fexe def ko comme ni nga xam ne noonu la ko ñeneen ñi di defee. Mais bëgg ñu jox la yenn yoo xamante ne bi da nga ciy gundaan daata ko noos.
Waaw, ba pare Alaaji, 15 milliards surfacturation dafa doy waar. 15.
Waaw, xam nga loolu kenn mosu koo gis.
Nan la nit mën a defee 15 milliards?
Waaw, mooy yërëmuñu réew mi rek. Dañoo yërëmut réew mi.
Dana war. Kon mi ngi noonu, message bu Assane bi maa ngi ko doon wër ba léegi, Alaaji Moodu, mais gisuma ko. Xam naa buñ paree dina ma jox vidéo bi, ma woo mbooloo moom.
Assane wax na dëgg.
Ah.
Ma ne Assane wax na dëgg rek nga fi gis de.
Assane wax nga.
Waaw, wax naa dëgg de.
Ndax yow yan commentaire ngay xool? Xanaa jàppoo solution?
Ah kay, Solution TV.
Assane wax na dëgg kay, xanaa fii la rek.
Fan?
Waaw.
Ah, moom nee na Assane wax na dëgg.
Non, dama ne ko yan comme fan ngay xool?
Maa ngi ko gis nii de.
Fan ngay xool?
Si Solution TV.
Léegi da nga koy laaj nu ñuy bindee Assane wax na dëgg.
Man léegi saa yi maa ngi taqale.
Lettre yi nga koy laaj. Nan la ñuy bindee Assane wax na dëgg.
Man de wax dëgg Yàlla, caution maa ngi gis naa gars yi naan caution, mais caution itam du laaj xaalis, du moom la caution installé wul courant.
Du yoon, waruñoo laaj te ñu ngi laaj. Nee na.
Jërëjëf.
Daal saa yi bu noppee dinañ la yow vidéo yëpp nga seetaan ak sa bopp, ñëw teg ko fii suba, ñu leeral ko ba mu leer nañ. Vidéo yëpp nañ ko ñëw teg ko, doxu ñaxtu bi li leen metti waa Touba, jafe-jafe yi ñuy dund.
D'accord.
Fexe ministre bi yëg ko.
D'accord.
Ministre bi yor wàllum courant bi.
D'accord. Mesere.